أفلت شمس دين اسمتتها ثم عم الورى ظلام دلالي. أقبلت بعدها دياج فلا دعو لنا والأعلام صوب الليالي. أفلت شمس دين اسمتها ثم حم الورى ظلام دلالي. أقبلت بعدها دياج فلا دو لنا والأعلام صوب الليالي. فبقينا من فقد تا مصابي نبي كرب يغزى محل أوالي. صلى الله عليه وسلم. Gannaaw nuyoo, ñi ngi sant Yàlla bu baax, di nuyu mboolem umal islam bi yëpp, mboolem alamul akbaru yëpp. Ñu ngi di nuyu, di nuyu soppe yi, di nuyu xarit yi, di nuyu am di jàmm yi, di nuyu mboolem koo xam ne rek yaa ngi jàkkaarloo suñu vidéo bi, di la woo ci suñu site bu bees bi nga xam ne mooy Soppey Baye Dame officiel. Ñu ngi leen ci woo, muy site bi nga xam ne taalibe yàgg nañ koy demandé di ko laaj. Heure bu nekk ñi ngi laaj site bi, ndax site bi am na ay groupe WhatsApp, mais nag amagul site boobu. Léegi gaa yi ngi koy laaj, mbokki taalibe yëpp ñu ngi koy laaj, ak soppee, xarit yeeg am di jàmm yi. Ñeen xam ne site boobu ubbi nañ ko, incha allahu rabbi, di leen ci woo yéen ñëpp ngeen daw. Seen site la, yéen a ko moom seen bopp. Na ngeen ñëw ngeen abonné, di commentaire mboolem vidéo yi nga xam ne ñu ngi koy dugal. Incha allahu rabbi, danañ commencé ak yéen vidéo yi di woy xasida Baay ak ay zikar yoo ama am solo, di woy Cheikhu Tidiane, di woy Cheikh al Islam Alxaaji Ibrahima Niass. Waaye encore ñu ngi di bégalee beneen surprise boo xam ne mu ngi ci biir site bi, nga xam ne bokkut ak n'importe quel site yi nga xam ne zikar rek moo fa nekk, mais bii dañuy ànd ak tafsir xasida Baay Ñas yi, incha allahu rabbi. Jël xasida boo xam ne bu ngeen ànd ak ñun, danañ départ ak yéen ci bopp xasida bi di ko tafsir. Li Baay namoon ci ay woyam mooy ñu firi ko, leeral ko ba anamu Yàlla bi yëpp jot ci, ndax Baay moo bindoon ci loxoom ne: inna xutuuti li anami shahada falam yashqa yawman man raani waqatiya. Sama mbind yëpp texe la ñeel mboolem nit ñi, kenn du texe xadi ku ma gis wala nga gis samay mbind. Mbindam Baay yooyu nag ñi ngi bëgg a ñëw ànd ak yéen ci site bi di ko firi, départ ci bopp xasida yi, incha allahu rabbi, jëm ak yéen ci feeñu xasida yi. Mboolem xasida boo xam ne Baay bind nañ ko nag te sunu temps àgg fa wala sunu xam-xam yaatu ca rek, danañ ko bayaan, leeral ko ba ñëpp jot ci. Kon ñu ngeen di woo yéen ñëpp ci site bi, ngeen daw abonné. Site la boo xam ne soppe yekk moom, xarit yekk moom, am di jàmm yekk moom, mbokki taal bi yekk moom. Asalaamaaleykum wa rahmatullah.